Layta lakinna la al ka anna ak sumaali kaana min amal tarfau kaana mubtada isman wal xabar tansibuhu ka kaana sayyidan Umar ka anna dafa mel ni hu rasulallah.
Sallallahu
كأنه كما يشاء.
Dafa mel ni njool Màkka.
صوره بار النسم.
Wallahul xaaliqul baariul musawiru ka annahu kama yasha sawwarahu musawiru baari nasam baariu.
كأنه كما يشاء صوره بار النسم.
Seyx Alxaaji Abdul Aziz neena.
Cheybatul Hamdi.
Te tax ñu ci barke ak kuli amiin.
Afdal yaasim wa ayni rahmati.
Nee na njool Màkka mooy sangu Bani Hashim, njool Màkka mooy jëmu yërmande. Nee naa la kon njool Màkka mooy jëmmi istighfar, njool Màkka mooy jëmmi siraatal mustaqim, waaye njool Màkka mooy jëmmu rahmati. Góor gi nee na al anbiyaau xad xuliqu min rahmatin wa rasulullahi huwa aynu rahmati, lida yaqulu ashabu tijaani bi yamdaxuuna musallina ala rasuli sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati. Képp koo gis muy yërmande ci la la Yàlla bind, waaye jëmm yërmande ja mooy Rasulullah.
Afdal yaasim, afdal yaasim wa ayni rahmati.
Jëmm yërmande ja mooy Rasulullah.
Mooy xayrul bariyati.
Képp ku Yàlla bind barin baraatu la tawaa jismaano, képp ku Yàlla bind sculpté la, njool Makka la gën.
Nabi shafiul ummati.
Ngañ mbaay bul yàkkamte, shafiul ummati, shafiul ummati, shafiul ummati.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Shafiul ummati.
Njool Màkka julli na fajar ba yàgg mu toog di jooy, ngañ mbaay shafiul ummati.
Shafiul ummati.
Njool Màkka julli na gee toog di jooy di jooy ba ñu noddu fajar moom Rasulullah.
Shafiul ummati.
Bilal ñëw. Wa jaa Bilalu wa daxala lil adani mahabbatan wa shawqan bi rasulillahi wa lil xayaai jatha amama xayri al anami wa tasaala al habiba ya habibi ya xayra al anam maa yubkika ya rasulallahi.
Nabi shafiul ummati.
Bilal nee na njool Màkka sa jooy yàgg na, dafa mel ni bii nga commencé jooy. Yaay Aïchatu nee na ba nga jullee gee ba tey yaa ngi fee di jooy. Njool Màkka loo jooy? Yàlla ni rasulillah. Njool Màkka ni Bilal li may jooy Yàlla xam na li tax may jooy. Ni stiwt Jibril alayhi salaam ba ci asamaanu juróom-ñaar ni rasulallah yaa xayral anam inna rabbaka yaqra'uka salaam. Yow njool Màkka, borom Màkka mi nga xamante ne lu Màkka am Màkka yaa tax Màkka di Màkka, ku nekk Màkka loo fi am, ku demagul Màkka Yàlla nga dem Màkka, ku def nii Yàlla nga dem Màkka ci barke rasulillahi, dem jàkkaarloog njool Màkka. Njool Màkka Yàlla nee na lan ngay jooy? Rasulullah ni Jibril Yàlla mi ma gis may jooy ba yónni la nga may laaj lu tax may jooy, moo ma gën a xam li may jooy.
Sa turandoo Muhammadul Habib ne mooy shafiul ummati.
Njool Màkka ni Seydina Bilal Yàlla dafa wax ni ci alquran fa kayfa ida jina min kulli ummatin bi shahid.
Shafiul ummati.
Wa jina bika ala haulai shahid.
Muhammadu Lamin shafiul ummati.
Njool Màkka xam ni qadaul mashhudi bi shahadati shahidi.
Sayyiduna Muhammad mooy shafiul ummati.
Seydou Nuuru, Seydou Nuuru, Seydou Nuuru, njool Màkka Yàlla def ni ko yowmal qiyaamati yow yaay seede gaa yi. Njool Màkka daal di jooy. Njool Màkka looy jooy? Mu ni Jibril alayhi salaatu wasalaam li tax may jooy Yàlla ma ko gën a xam. Ni ko Jibril Yàlla nee na nga wax looy jooy, yow waroo jooy ndax boo jooyee ñëpp dañoo war a jooy, te bu ñëpp jooyee adduna dafay lóor, ñëpp dañuy lépp yaa rasulallah. Njool Màkka ni ko innama abki wa sababu bukaa'i mahabbatan wa shawqan li ummati yawma alqiyamati ida kuntu lahum shafia yawma alqiyamati hal yurdini rabbi. Wa qala lahu Jibril fa inna Allaha wa'adaka bilqur'ani wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda faridaa'u rasuli sallallahu alayhi wa sallam la yatum La yakunu rasulu radiyan mardiyan yawma alqiyamati illa wa qad daxala kullu man qaala la ilaha illa allah Muhammadu rasulullahi. Yàlla Jibril nee na njool Makka, Yàlla nee na loo bëgg nga wax ko ko. Mu ne ko damaa gis sama waa kër yawmal qiyamati maa leen di war a seede, te ku ma seede boo deful lu bon dinaa ko wax, boo defee lu bon dinaa ko wax, ndax man maay Muhammadul Amin, man maa Muhammadul Aminu, lépp lu ma Yàlla wax maa koy wax. Mu ne ko waaw, Yàlla nee na loolu bu mu la jaaxal, bu leen seedee yawmal qiyamati, boo xoolee ba pare bu ñu defee lu bon mu jéggal leen, boo jéggaloo mu jéggal leen, ku ànd ak yow mu jéggal ko, ku la bëgg mu jéggal ko. Lawlaa anna alxabiba yuhibbu muatabata habibihi ma xaasabtu ummataka ya rasulallahi. Mu ne ko njool Màkka bu dul woon xarit day bëgg a waxtaan ak xaritam, bu may régler gars yi du ma ci boole sa waa kër. Yenn saa yi nga am sa benn doom ci biir kër gi moo la gënal ci xale yi, mu def benn gaaf nga indi ko ci néeg bi ni ko yow waaw Seydou Nour ni nga def noo ko mën a defee? Man la noo papa. Nga ne ko yow Seydou Nour yow tamit li ngay répété Seydou Nour bi yaa ngi woon Seydou Nour fan la toll ci yow, li ngay waxanteeg moom nag cofee la tax. Mu ne ko xam nga yow yaa ma gënal ci gars yi waaye bul def lii. Lu mel noonu la Yàlla def ak Seydina Muhammad. Mu ne ko lawlaa anna al habiba bu dul woon ak soppe day bëgg a wax ak soppeem maa xaasabtu ummataka ya rasulallahi Seydina Muhammad.
Allahu faddalahu ala kulli alwara.
Njool Màkka la Yàlla gënal ci bépp mbindeef yi.
Wa habaahu nuuran faa'iqal imkaani.
Yàlla moom moo jël njool Màkka jox ko lépp loo xamante ne leer lu nit mën a xalaat, Yàlla rasulillahi la ko jox.
Hubbu nabi haashimi kawaani.
Ay waay kawaani nee na bëgg njool Màkka moo jàpp sama baljet yi di ko lakk di ko lakk.
Wa azaba qalbi wal manaamu jafaani.
Nee na wajafaani beccangal na ma, wajafaani mooy na ma annaw mu ne la yow lu ko waral mooy sama xol bi daa sëy ngir bëgg
Wa shawqu adna fi hawaay xasaasati.
Nee na sama biir baljet Yàlla fay tàkk mooy bëgg rasulallahi.
Wa faqatu fi hubbi nabi janaani.
Nee na ma xool sama xol chamul janaani xaidin xabnal waxa ca borom gërë ga. Nee na sama xol bi li mu doon dëgër dëgër seen ngir bëgg rasulallah.
Yaa raahiliina ila madinati taybati.
Maa ngi dem wàcce naa Seydou Hadji maa ngi naan déggal Dabakh Malick dugg na. Sëñ Habib sëñ Babacar Sy mooy waa ji dugg ci géew bi di joobe rasulallahi xeerul anaami ñu doog a dem ci Seydou Hadji Malick.
Muhammadan xayral bariyati ata
Ana ko ma bëggal borom bone kaare bi, bàyyi sëñ Mansour borom daara ji, bàyyi sëñ Cheikh Tidiane, bàyyi sëñ Abdoul Aziz Al Amin turandoo xalifa bi sëñ Babacar Sy borom bone kaare bi, le Saint-Louisien civilisé, l'homme qui a dit en train de dire qui il est Seydou Hadji Malick, l'homme man qaala fi nafsihi mutarjiman wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani fiha la daari andari isnani arbauna qul dhaka al adad li numrati daari idha rumta al adad al alimu attaqiyu alladi taallama min qabli rabbi fa saara waliyan li Ahmad Tidiane wa kana khalifatan li abihi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa kana khalifatan lillahi wa khalifatan li Ahmad Tidiane wa khalifatan li rasulillahi wa khalifatan li abihi Seydi Hadji Malick, fa dhalika huwa al khalifatu Seydi Aboubacar Sy samiy xalifa sëñ Babacar.
Yaa warisal qutbi ak maamam tawutu sabaay Cheikh al Mashayikh fil islam
doona faxar xalifata Cheikh wal Muxtaar yaa fi dibar si ay fajar dina ay daanam te ñépp la war.
Cheikh
Yaa warisal
Xutbi ak maamam te wuutu sa baay
Cheikh al Mashayikh fil islam
doona faxar xalifata Cheikh wal Muxtaar yaa fi dibar si ay fajar dina ay daanam te ñépp la war.
waaw Wajibaleen di gëm gëm le marwa daa gisu ak i ngox te xam ni siiru bu dee fa deddu taa mu di gar.
Baleen di gëm gëm le marwa daa gisu ak i ngox te xam ni siiru bu dee fa dittu te
waaw am Abdu ne joganel tasulo.
Yaakaari kenn ku la gëm.
Ay joganel
tasulo. Yaakaari kenn ku la gëm.
Joganel
waaw tasulo. Yaakaari kenn ku la gëm si ku la roy roy na asxaaba rasul ci lu
Bangooti way way Mustafa
ko ci al fa bay si faa'ila fi bay si faa'ila yaa faa'ila xalifa bay si faa'ila yaa faa'ila
Mustafa Mustafa
Musamalihi ay waay mustaf'ilun fa'ilun summa al-basir mustaf'ilun wa fa'ilun inda al-muhit.
fa bay si
Allahu akbar.
Faa'ilan bay si faa'ila bay si faa'ila
Mustafa Mustafa Mustafa
borom weer wi
Mustafa waji basiita ngi yow mi de ci
rek ba bàkk sabar bi innahu moom rek mooy ki ko jar dafa bay deefu ko daan dafa bay deefu ko daan
xaqiiqa day kii rek moo
moo mata far farlan ci mbay ku ci far doorus te kenn du la ree
far leen far leen ci mbay ku ci far
doorus te kenn du la ree
far leen ci mbay ku ci far
doorus te kenn du la ree akrim bi innahu haqqan la xayr wasal
waji akrim bi bur Yàlla
may na fi mbay loo xam ni
kenn amu ko bur Yàlla
may na fi mbay loo xam ni kenn amu ko
bur Yàlla
may na fi mbay loo xam ni kenn amu ko
bur Yàlla
may na fi mbay loo xam ni kenn amu ko
bur Yàlla
may na fi mbay loo xam ni kenn amu ko.
Bu leen xuloo te bu leen ŋaayoo di indi naqar.
Bu leen xuloo te bu leen ñaayo di indi naqar.
Waaw.
Bu leen xuloo te bu leen ñaayo di indi naqar. Mbay daa taxaw
Temm tey digle ko def.
Yaay daba jaay daa
Taxaw temm tey digle ko def.
Leen mbay daa taxaw te mu tey xalifa yaay daba jaay daa taxaw te mu tey borom la 25 mars daa taxaw
Temm tey digle
bayu Seydi Jamil Faas daa taxaw
temm tey digle ko def.
Bay daa taxaw te mu tey bayu Seydi Jamil Faas daa taxaw te mu tey
Turandoo Sëñ Baba
la war bay daa taxaw
temm tey
bayu Seydi Jamil Faas daa taxaw
temm tey digle ko
beneen xalifa amu fi daa taxaw te mu tey turandoo xalifa général daa taxaw
Sëñ Babacar temm tey
borom jiitu Babacar Si daa taxaw turandoo xalifa général
temm tey daa taxaw temm tey digle ko def.
La war
Daa taxaw
turandoo xalifa général
daa taxaw
turandoo sëñ Bay Mansour sëñ Babacar daa taxaw
temm tey
ne turandoo xalifa général daa taxaw
temm tey digle ko def.
La la war daa taxaw
Temm
turandoo xalifa général daa taxaw
Turandoo Sëñ Mbay Si Abdu daa taxaw
turandoo xalifa général daa taxaw
Allahu akbar. Mooy sëriñ borom laafa bi, mooy turandoo borom laafa bi, mooy sëriñ borom laafa bi, mooy sëriñ borom jumaa sëñ Babacar Mouhamadou Mansour Al Khalifa.
Temm tey
Turandoo
Babacar dafa ni
Sëñ Mansour daa taxaw jàmm tey
Turandoo xalifa général bi
daa taxaw
Salawatu
daa taxaw
Turandoo xalifa général bi
daa taxaw tey digle ka def
Habib la la war bay
daa taxaw temm tey digle ka def daa taxaw temm tey
sa jamono baneen xalifa
taxaw daa taxaw temm tey
sa jamono baneen xalifa
daa taxaw temm tey
Sa jamono baneen xalifa
daa taxaw
baayu al amin sa jamono
daa taxaw digle
temm tey Mbay
Yee waay Samba.
Leen mbayoo.
Mbay
Xalifa
Fajaajo gaaw na ci mbay di su dàq gaaw na ca mbay laaj ko gaaña daan dikke mbay fii ci biir Tiwaawan ne leen mbayoo mbay xalifa Babacar
Ku la aw xanaa taxaw tem tey digle ka def la la war mbayoo
Mbay xalifa yaay
Babacar
Mbay
Ay waay mbay, ay mbay.
Tasuloo yaakaari kenn ku la gëm si ku la roy roy na asxaaba rasuul ci lu wér ay mbayoo mbay xalifa
Babacar bay daa taxaw
temm tey digle
xalifa yaay daba ñaay
daa taxaw temm tey digle ka def la la war daa taxaw temm tey digle ka def
Temm tey digle ka def
la la war mbay.
Waxoon naa la ko de, newoon naa la gars yi dañ laa complot.
Leen daal laa la bëgg a wax. Li xale yi naan yéen a ko fa am.
Ñoo ko
Ñoo ko fa am.
Souleymane, newoon naa la xale yi dañ laa complot.
Seydul Hadji Malick. Cheikhul Machaayixi.
Radiyallahu taala. Waaw.
Ñoo ko fa am.
Dëgg la.
Wallaay ñoo ko fa am.
Wallaay ñoo ko fa am.
Serigne Babacar Sy. Alxalifatu.
Waaw.
Lil Maliki. Alxalifatu. Li Ahmad Tidiane.
Chérif.
Alxalifatu. Li rasulillahi. Xalifatullahi fi ardi. Ñoo ko fa am.
Dëgg la.
Maa la wax lii ñun rek.
Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour Sy.
Waaw.
Ibnu Seydou Hadji Malick Sy.
Bal xaw.
Alladi kaana yanubu an abihi xiina gaaba an taalimil jinni wa Seydou Hadji Mouhamadul Mansour kaana yurabbi aljinna, kaana yuraqi aljinna, kaana yurshidu aljinna, kaana yurabbi aljinna, kaana yuqawimu aljinna. Mani ñoo ko fa am.
Maa la wax lii.
La ilaha illallah.
Cheikh Seydil Hadji.
Dabakh Malick.
Waaw.
40 ans.
Cheikh Badar Hamdi goog.
6 mois.
Waaw.
Zéro faute.
Maa la wax lii.
Siiw na, gaa yi ngi koy jël, waaye maa ko njëkk a wax.
Aha.
Ki toog ci banc bi dugal bii.
Waaw.
Mooy Dabakh Malick. Maa ko njëkk a wax.
Dëgg la.
Ñoo ko fa am.
Ñoo ko fa am.
Cheybatul Hamdi.
Radiyallahu taala.
Maam Cheikh Seydi Mouhamadul Habib Sy. Ibnu Seydi Hadji Malick.
Wallaahi.
Man aasha habiban wa maata habiban wartaxala habiban wa jaawaral habiba muhammadan habiba.
Waaw.
Ñoo ko fa am.
Cheikh Mouhamadul Habib.
Maa ngi bëgg a tàmbali gàmm gi nag.
Diir waay.
Malikia TV.
Leeru Maodo.
C'est le week-end.
Académie Ramadan.
On est en week-end.
Waaw.
Ñoo ko fa am.
Dañuy VSD, dañuy gàmm.
Wa daa rajulun.
Wa xuznun. Bëggoo jàmm de. Xaaral leen laaj ay bakkan.
Wadaara xusnun.
Imaamu Laay Pedre yaa ngi fi? Ah ok, d'accord.
Qurayshan ma yazunnuuna Qurayshu anna al-amra dhul wazami.